Bàjjan laa bëgg def opération sauvetage, parce que nag nit bu tolloo ci diggante sa mbokk moo ko ci mën a génneel. Te heureusement ba man mii di doomu bàjjan, je suis la mieux placée.
Mais day tuddaal turu bàjjan bi pour gars yi doog a ñëw nii xam ban bàjjan la.
Waa xaaral ma ñëw rek, bàjjan Aïda Mbodj.
Waaw kay.
Waaw, loolu nga bëgg de, man faalewu ma la. Léegi bu ko defee, wax dëgg Yàlla, dama ko bëgg a dimbali, jàppale ko.
Bàjjan.
Bàjjan.
Aïda Mbodj.
Ndax dama bëgg a dimbali bu bul wax, gis naa nga sëgg sa téléphone bi xool. Léegi dama ko bëgg a dimbali, ndax dama ko bëgg a dimbalee mooy.
Non, dama la am lu ma la bëggoon woon balaa
Yónnee ma ko ma xool. Mooy li ñu wax sànq, kii ma ko.
Laajul yónnee, laajul envoyé.
Déedéet, kii ma ko send me, send me. Le ça s'accélère, mi ngi nii.
Am nga ko.
Man dama abonné ay dama abonné ci moom direct.
Dañuy vérifier ba mu leer nag.
Donc xaar ñu gaaw te nañ gaaw évacuer bàjjen.
Moom moo yónnee ma.
Waaye ma yónnee la ko.
Nañu vérifier ba mu leer nag.
Non, bii bu baax bi la.
Dañoo ne Dañoo ne ci fin temps.
Bii bu baax bi la.
Na leer rek.
Sama xol sedd na, sama xol sedd na.
Dañoo ne ci fin temps.
Sama xol ne sedd na. Fall.
Yow ku ne ci sa bàjjan nag.
Khourédia Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Sa bàjjan bi
Sa doomu baay bi nee na dalaa bëgg, nee na ñu bàyyi di la sorxo sorxo.
Xureja Fall nuyul ma ko, du may jabaru kii bu naa ma Sall. Ah, yow nuyul ma ko.
Ku baax.
Ku baax la, ku baax même bu naa ma tam bu xaan kii Adama Fall vraiment nekku ci émission bi, yaa ngi fële, xoolal mi ngi may yónnee.
Bu mu duggaat de, bu mu duggaat de, bu mu duggaat rek, nañu ci dimbali rek, bu mu duggaat. Dañuy waxtaan, nekkuñu di nga duñu fowee.
Xool, yónnee naa la affaire bi. Gis nañ ko, gis nañ ko.
Dañuy waxtaan.
Bu nu paree ñu décortiquer mbir mi.
Waaw.
Léegi nanu gaaw kii, nu mu tuddati sax, maa ngi dër, xam nga information ñu ci la ñuy dox.
Parce que yoonam
Fi mu ne maa ngi kii, xaw naa jaxasoo sax, xaw a perturbé waaye tuuti. Cey aussi kenn du moom, maa ko bëgg. Kii régie, tegal leen ma vaaru bàjjen. Man na dama jël bu gën a seet, ndax man kenn du ma yóbbu ci yaama di tax dama
Primature ma ñëwee sa may nga ma xaalis, félicité ma. Condoleezza Rice ñëw jox ñu décoration. Félicité keroog da nga kontaan véritablement ba ni ma naa la fekk primature. Ma ñëwee sa may nga ma xaalis, félicité keroog da nga kontaan véritablement ba ni ma naa la fekk primature. Ma ñëwee sa may nga ma xaalis, félicité ma. Condoleezza Rice ñëw jox ñu décoration héroïne Pasteur pour la lutte contre le trafic des enfants. Mu nekk de l'intérieur, ministre de l'intérieur ga ba léegi. Xam nga itam réew mi it yaa ko yëlif. Barki démb tontu naa ko benn journaliste bu ma laaj loo xam ci Macky Sall, ma ne ko une profonde connaissance du pays am na ko. Dama ci xam dara parce que dama nekkoon sa ministre. Ñi nga xam ne nag ñëwuñu, monsieur le président de la république, laa bëgg ñu ñëw, te mooy liggéeyu suñu jëkkër ju baax ji nga nommé muy Famara Ibrahima Sagna, mën na ko. Parce que am na ñoo xam ni jox nga leen ay gage, teewul ba léegi ñëwuñu. Te man damay am préjugé favorable ci ñoom parce que réew mi la ñu wuy si tey. Tey am nga gan gu ne, te gan gu fi ñëw rek andiwul takkandeeram, boppam la la indil. Gan gu fi ñëw rek réew mee tax ñu ñëw. Gan gu fi ñëw rek amul beneen couleur bu dul couleuru réew mi. Te it fa nga ñu wooyee ak ni nga ñu wooyee tax na mu dal suñu xel. Bi nga ñuy woo président, dafa fekk nga gañe ba pare, amatoo woon obligation pour woo kenn, nga woote. Donc ñu war nañ am préjugé favorable ci yow. Nga ñëw tey, bis bi nga tànn, mënoon nga ni le 28 la, mais nañu bàyyi ba wari, mais da nga ñëw tey bi nga xam ne seytaane jéng nañ ko. Kon fii seytaane amu fi yoon. Kon ñu ñëw wuy si la. Bi ñu ñëwee wuy si la, dañu lay dig ànd ak yow ca la nga bëgg. Dañu lay dig ànd ak yow ci li nga xam ni moom la ñu yaakaar ne moo baax. Li ñu yaakaar ne moo baax mooy ñett ñi fi ñëwul ñu fexe bu ñëw. Am na ku fi ñëwul parce que xëy na la nga wax ak moom, gage yi nga ko jox doyul. Nañu fexe rassurer ko mu ñëw, bu dee Sénégal a ko ñor. Am na ko ñëwul parce que dafa tënku.
Léegi Ousmane Sonko moom la ñu diggoon ne dina fi jógee.
Am leen Modou Fall mooy koo xam ne nguur nga ñëw nga ànd ak moom. Sama bàjjen Aïda Mbodj jamono Senghor ba tey. Modou Fall dama Modou Fall si ci lu sérieux laa ne. Sama bàjjen Aïda Mbodj jamono Senghor ba tey mi ngi fi, wax dëgg Yàlla yàqul benn yoon digganteem ak Senghor, nekk ak Senghor accompagné ko. Senghor pare jox Abdou Diouf, bàjjen nekkati ak Abdou Diouf, nekk jigéenam, wax dëgg Yàlla di jàppale ndeysaan Abdou Diouf, di jàppale Abdou Diouf rek ndax parti socialiste la nekkoon, di jàppale wax dëgg Yàlla moom ak ndeysaan ñoom sunu kii sunu tata Aminata Mbengue Ndiaye, ñoom ñëm si Yàlla Mantulaay génn, ñoom ñëm si Yàlla Aram jénn, nuy ànd rek ndeysaan. Bàjjen foofa la doon songe Ablaye Wade naan ko Fantomas, naan ko Fantomas, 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 ci moom la ko déggee. Waaye terewul ba Wade toogee moo njëkk a dem. Ba mu demee commencé naan ko président bu baax bi Wade Kaasa, si moom lañu dégg. Xam nga nag ñun Waalo Waalo danoo mun taggaate, ne ko Wade Kaasa fara xaw ma lan nu ko am fara Wade njaak daara Wade njaak yokku ma ci songum xeer, moom mi moo ko wax, ci moom lañu ko déggee. Waaw, ne ko ba la Yàlla sàkk Sénégal a tax, ne ko yaa nu may parité cëy Yàlla. Nekk ak moom, nekk ak Ablaye Wade, nekk ak Ablaye Wade ndeysaan, président inauguré, toujours inauguré, nekk ak moom. Noona Macky Sall nekk premier ministre ndeysaan, ma daa dem nekk jigéenu Macky Sall ba tey sama bàjjen Aïda Mbodj nekk ndeysaan Macky Sall. Dama koy défendre, waaw, dama koy régi dagg leen lii à part, dama koy défendre parce que nag nit mbokkam. Bàyyi Aïda Mbodj nekk jigéenu Macky Sall, président Macky Sall, di ànd ak moom, di ko dooleel, di ko dëgëral, di ko dëgëral, di ko dëgëral. Président Macky Sall am problème ak Ablaye Wade, ak Ablaye Wade dem assemblée, Aïda des ci gouvernement bi. Ñu dem ñu humilier président Macky Sall, wàññi mandat président assemblée ba, def ko wan. Foofa sunu papa Moustapha Cissé Lo jóg dar Macky Sall droite, Mbaye Ndiaye taxaw gauche, Alioune Badara Cissé ñam si Yàlla taxaw devant, Diène Farba Sarr sunu xarit nekk derrière.
ak Mbaye Ndiaye Mbaye Ndiaye Alioune Badara Cissé Ñam si Yàlla
Les quatre mousquetaires ñu cerclé Macky Sall.
Macky Sall.
Macky Sall tourné di wër jigéenam, jigéenam ne ko j'ai choisi le poste de ministre.
Macky Sall daa tourné di wër jigéenam.
Dafa tourné di wër jigéenam.
Boobu Aïda la wër wala kan?
Boobu Aïda la wër naan nii ba quatre mousquetaires wëree ko, président Macky Sall naan nii tourné naan nii Naan ana Aïda.
di wër Aïda Mbodj. Aïda Mbodj.
Ana where is Aïda?
Aïda man.
Aïda Mbodj naan ko where is Aïda? Boobu Aïda ma nga def musóoru ta jamono xam nga ne sama yaay Awa Gaye Kébé ba fi gënoon musóoru 5 mètres. Bàyyi Aïda Mbodj jamono melu nii. Bàyyi Aïda Mbodj daa di def musóoru 10 mètres.
Tey maa waroon animé émission bi.
Waaw.
Nu mu meloon?
Def ma def mu def musóoru 10 mètres. Takk jaaj yi. Takk jaaj yi. Yaa ngi may dégg def taloon capp yu dal nii.
Ma ngay bind sa plainte de.
Waaw.
Lu leer laa lay wax nag.
Te nga noppi.
Waa baax na.
Xoolal takk jaaj yi.
Parce que yaa ngi xuus ci biiram fi mu ne nii.
Def.
Yaa ngi dugg ba ci biiram.
Dafay talon. Moom bàjjan Aïda Mbodj.
Te li ngay bëgg wax bi
aka yàgg, aka yàgg mën a sañse. Aka am dégg, aka am góor ci sañse.
Ay Macky nga ko doon wër. Yaa ngi woon fu baax.
Macky di ko wër ndax xam nga ne bàyyi Aïda Mbodj li mu mën ci arrange ful.
Ndax jigéenam la woon.
Jigéenam la woon li mu mën ci xam nga jigéen naka sunu maam xaar may ma jaag waxee rek moo naan jàmbaar ca waar ba ñoo lay kii di la jiiñ.
Joxor maa joor.
Joxo maa joor joxo leer jogo maa joor joxo leer. Léegi Macky Sall ndeysaan bul déglu xaw ma lan lan. Macky Sall ba ko quatre mousquetaires yi wëree.
Muy wër jigéenam.
Muy wër jigéenam. Pour jigéenam mobiliser ko les femmes. Mooy ba pare lala ko sëru dënk ñun waa noonu la ñuy def.
Nga xam ne Macky
Lala ko sëru dënk xam Macky Sall ci sëru dënk la doon jaar. Génn Assemblée nationale taxawal APR.
Nga xam ne Macky amoon na ñeenti góor, ay jigéen rek ko jaaxal.
Jigéen ko jigéen Te mu jël jigéen bi nag dénk ko Aïda.
Muy wër Aïda.
Di xaar Aïda laloo ko sëru dënk bi pour ni ñuy def jàmbaar yi.
Mu jaar ci.
Ba pare ay boobu na Aïda waroon def nag yi fi waa xam defoon na ko bañ ko intronisé Linguère, yaa ngi fàttaliku yooyu mu defoon noonu, nopp yooyu mu defoon.
Waaw.
Def ay xam bàjjen nag dafa yàgg mun événement. Oh kii xam nga ne bàjjen mi nu ute naa bu génn bële te nag xam nga macha Allah dafa rafet taaru.
Dafa rafetoon.
Xaar yow dafa am foo jëm mais Fii dafa mel ni yegsee goo fi de.
Waaw. Dafa rafetoon. Fi ñëw.
Wala
Yegg goo fii dafa mel ni technicien bay yàkkamti.
Technicien bi mooy
Fii la jëm si mais egseegul. Ma nga ca ba Macky wut mais kii moom indi na bi mu amee.
Parce que
Ay
Waaw, boobu baax na.
Man kay laa doon laaj ndax ñëw na, ndax après ñëw na.
Mais
Waaw.
Laa doon xaar suite bi laa doon xaar suite.
mais Bii dafa xaw a bouleversé parce que
Demal yow xoolal fi nga nekkoon baax na. Technicien bi dalay wan fi nga jëm rek. Dalay xamal ni fi nga jëm si.
Léegi muy def mun faa ko seytaane.
Wala seytaan yow ma.
Fi toll mën nga yéen a plainte waaye Yàlla baax na. Non, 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 da nga soxor mais Yàlla baax Non, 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 Modou Fall, seytaane baaxul ak soxor.
Mais li nga xam ci sa bàjjen. Yéen a bokk Waalo. Yéen a bokk Waalo de.
Soxor xam naa sama convocation bi doy la, da nga maa bëgg a doy.
Yaag bàjjen. Yéen a bokk Waalo.
Waaw, mais Non, dama
Maag moomoo ñoom maag moomoo ñun dañoo ñëw rek toog di seetaan.
Dama ne Yàlla baax na. Léegi dëgg-dëgg Bàjjen Aïda Mbodj ndeysaan.
Nga solee tiset bi laa xam da nga wax.
Waroon na foofu la waroon na fa Macky Sall waroon xaar ci moom mooy Bàjjen Aïda Mbodj def ndeysaan jëfi sunu maam Moussa Safari Diop ma ñam ca laa tey ndeer sol sunu yére yooyu comme bàjjen bañ ko def bañ ko introduire Linguère de du truc. Mu def lii barag wa kii yëfu Waalo yooyu dafa def takk kii takk kii waaye Macky Sall naka ne gees tourne gauche tourne droite Mbaye Ndiaye na ko mu ne waat nii ana jigéen ñi ñu jël téléphone woo Baye Aïda, Baye Aïda na ko je suis dans mon bureau ndax président Abdoulaye Wade dafa ma jox travail, je préfère rester ministre. Macky Sall ci jom ji dem.
Sans jigéen.
Sans jigéen. Macky Sall ba muy dem amuloon femme. Macky dem xam nga femme mel ne Aïda Mbodj nga perte ko lu rëy la. Macky dem après bàjjen ci fit wa bu doon keneen da ngay doo ñeme taxaw ci micro yi mais bàjjen fitu Waalo Waalo la yor osé na def conférence de presse.
Waxtaan lan.
Expliqué lu tax toppal Macky Sall boobu nag xale Baye Aïda Mbodj kum ko dama ko bëgg faa ko boobu xale laa woon fàttal boo ko da daa nee na en résumé.
Waaye génn
Nee na moom daa en résumé nee na néegul woon moom xolam moo ko mayul woon mu bàyyi Ablaye Wade. Ñii mu dafa ñiimantaloon ab père Ablaye Wade sunu maam.
Du topp kenn.
Du topp kenn waaw. Noonu lii la bàjjen teg suñu loxo.
Nga li sax ruus naa ci.
Ba mu demee Yàlla sunu borom kenn du Yàlla sunu borom bi.
Déedéet.
Yàlla ñu def Macky Sall président de la République.
Waaye li nga wax lu baax la.
Waaw, président de la République.
Man bi ma la xamee ba tey. Tey laa la gën a naw.
Yow da nga yow faale ma la da nga soxor. Léegi Macky Sall ba mu ñëwee Macky Sall tamit nekk xam nga Macky Sall dañoo jéem ndeysaan vengeance waaye mënul vengeance.
Léegi yaa ngi jëm ci photo bi nag.
Waaw.
Photo technicien
Léegi photo technicien indi leen photo bi. Léegi ndeysaan président Macky Sall doon jéem a def vengeance waaye mënul vengeance.
Xol baa rafet.
Xol baa rafet ndax ba muy doog a ñëw on se rappelle boobu bàjjan xam nga góorgóorlu la ma nekk fa présidente conseil départemental yaa ngi fàttaliku.
Waaw.
Bu Bambey.
Bambey.
Jamono jooju magam xaw ma magam Pape Mbodj.
Mi ngi doon jàppale Macky.
Macky Sall.
Je me rappelle.
Yaa ngi wax histoire yow.
Ah,
dëgg dëgg Waalo Waalo nga xanaa nga dëkkoon Bambey.
Yàgg topp bàjjan sama bàjjana.
Doxalal.
Yow bàjjan jamono yooyu ñu amoon feuilleton Aïda Mbodj Pathé Mbodj bàjjen fu mu taxaw naan Macky Sall sama ak dina ko dal ndax dafa tas famille victimisé wu dafa tas famille ñëpp man sax jëppi woon naa Macky Sall ndax xam nga deretu Waalo.
Ndax wax jooju.
Ndax ba pare une pauvre femme sans défense comme Aïda Mbodj dégg nga Macky Sall bëgg a venger wu ci moom jël mag ja ndeysaan mag ja sax presque ci la carrière politique mel ne xaw lu xaw a taxawaay.
Ci li mu wax da nga naan bëgg a venger.
Waaw, ci li mu wax defe naa est-ce que mag ji nekkul woon sax député affaire yooyu genre yooyu léegi maanaam muy léewtoo beeg xeex beeg nangam naa mu jigéen Macky Sall daal teg benn bal à terre. Après nag dégg na ci yu bëri yooyu du ma ci wax ndax yooyu su ma ci dugg nag foofu nag foofu plainte day ñëw.
Doo ci ñam tuuti rek.
Léegi dama si ñam léegi dem noonu dem noonu dem noonu ba.
Ah kon histoire manqué de ak
Yàlla dogal may waa bu yeboo Yàlla dogal goos yi feeñ.
Ba gos yi feeñee.
Am na ku saytaane koy seetaan ku saytaane.
Ba gos yi feeñee, gos yi soxla yaay. Te xam nga bàjjan dafa am flair politique. Bàjjan daw dem ci jàppale xale ya. Fekk fa nag sama beneen tata Maam Jaara Faam. Maam Jaara toogoon installé di làkk ay italien, waaye xam nga ne bàjjan xajul ci kenn. Benn bàjjan benn voyage la def.
Riirum bàjjan.
Maam Jaara am ay jafe-jafe ci ay PDS ak yooyu ba mu ngi Maam Jaara naay. Maam Jaara ba mu naayee mi ngi bii yaay ah tout moom xam nga ku xool kanam ku sell gi, ku xool kanam ku sell gi.
Bàjjan tamit.
Bàjjan nanu gaawantu ndaxte nanu gaawantu ndaxte 20h30 doon am déclaration. 20h30 dañu am déclaration, mu sell bi day déclaré. Donc man fa may tëjee mooy damay accéléré gaawantu. Way kii la bàjjan.